Maba tam lettre bi mu bind mooy day wax ne su la yonent bi sallallahu alayhi wasallam daboon, su fekkoon fekke woon nga jamono mu woo la ci xare, su fekkoon te ne da nga ñëw, bu la woo ba ko fekkoon ba xam ne bu la woo da nga ñëw, ñu ngi lay yëgal ne fii fi Saalum taal nañ fi taalum xare boo xam ne liñ ci jublu mooy défendre l'islam, sàmm l'islam, aar ko, yaatal. Lettre bu mel noonu moom la ñu bari jot ci Sénégal. Bàyyi Maam Mor Anta Sali, Maam Balla Aïcha, moom la jot. Booba nag mag la, toll na ci 90 at. 90 at ku ca toll mënatoo dem di dox yeneen sax. Mu yabal doomam Maam Mor Anta Sali. Booba ñu ngi dëkkoon fii ci Njaxan, booba Xuru Mbàkke Njaxan la tudd. Mu ànd ak njabootam ñu dem Porokhane. Maam Jaara Buso ca la àndoon. Sëñ Tuubaa moomee booba mi ngi am 7 at jëm 8 di door a mokkal Alxuraan. Nga xam ne lii mooy histoire Maam Jaara Buso nekk dem Porokhane. Loolu dafa am solo ñu koy xam, ndax mbir boo ko xamee, boo koy def day gën a neex ci yow ci boo ko xam. Foofa nag bañ demee, am na mbir yu fa am yu am solo yoo xam ne nii jàpp naa ne day delluwaat ci yoonu murid, donte dina am yu ci delluwaat ci réew mi, delluwaat ci diine l'islam, waaye particulièrement ci yoonu murid. Ndax guerre bi tubaab yi njëkk a ñàkk ci not gi ñëwoon di not buur yi mooy xare Pathé Badiane. Moom la ñuy wax la bataille de Paoskoto, le 30 novembre 1868, 65, 1865. Muy xare boo xam ne nii, parce que troupe Maba yi dañ daan xare buur yi di xare tubaab, ñu gañe leen gañaay lu métte métte. Ngañaay loolu gañaayul l'islam la premièrement, ngañaayul Sénégal la deuxièmement, ngañaayul yoonu murid la, parce que ci présence su Sëñ Tuubaa la amee. Ngañaayul murid la, ndax ci bis boobu, le 30 novembre 1865, ci la Maam Cerno Birahim mi nga xam ne moo nekkoon loxol ndeyjooru Sëñ Tuubaa ci la gane. Kon mu mel ni ngañaay loolu sax du hasard, ndax bi ñuy tubaab yi bi ñu woowaatee sëñ bi boobu mi ngi toll ci saayir ci ndaw, waaye gis nga bañ koy woo sax, Maam Cerno Birahim moomee jiitu woon ci bis boobee, moom la yónni waat, ndax tubaab ya ko doon xeex ñoo koy yóbbuwaat ba mu ñëw, mu gañe leen, ñu indiwaat. Kon loolu lu rëy la ci war murid yi war a jàng ci wàllu ngañaay. Toolu xare bi nag changé na léegi, nekkatul ay épée ak ay fetal ak yooyu, xeex psychologique la, parce que dañoo déplacé xeex bi léegi sont ci champ de bataille. Waaye liñ ciy wax rek mooy bés, maanaam ci jamono yooyu tam nga xam ne moo waral waxtaan bi, mooy Maam Jaara Buso ci jamono yooyu la noppalu mu denc ci Porokhane. Ñoom nag bi ñu àggee, bi ñu leen dëkkaloon ci Porokhane, nga xam ne moo tudd tey Porokhane, booba Jaaba Kunda la tudd, ay soose ñoo fa dëkk. Am na ñu ne tam ay tukulóor fa dëkkoon, waaye lu mu ci mën a doon rek, mën nañoo wax ne yëpp, ndax am na Porokhane soose, am na Porokhane tukulóor foofu Porokhane. Donc kon ñaar yooyu yëpp wér. Bañ demee fa dañ leen daggal lu rëy, ndax gis nga Ñooro ni mu daanee Porokhane. Bu njëkk buur yi, boo masaa ñëw di kilifa, buñ lay daggal, duñ la daggal lu tuuti, dañ naan dañuy lay taalal ak daay, dañuy jël ab jum taal ak daay, daay gi lakk ba fu mu yem, ñu ne lii yaa ko moom, ngir nga mën faa dal, dalal fa sa njaboot, wut fa say tool, ku ñëw ci sa njaboot nga mën ko faa dagal. Loolu lañ ciy daan jublu. Moo tax moom gis nga fañ ko dalal mu daan noonu. Maam Mor Anta Sali booba ca borom xam-xam yu mag ya la bokkoon. Sëñ Bousso bi mii di jaay Sëriñ Tuubaa ci ñoom xaadi yi lañ koy fon foofu. Tam sëñ Samba Tukulóor kay tam nekkoon ak ñeneen mag, ñoom ñëpp ñu daje foofu ngir yëkkati raayawu lislaam. Nga xam ne kon Maam Jaara Buso ci yëkkati raayawu lislaam foofu la dese foofu ci Porokhane. Moo tax loolu di lu am solo. Léegi nag moom beneen jàngat bu nekk ci foofu, ndax Maba mujj na 1865 66, 67 ñu gañe ko ci xare Somb. Loolu moo waral Maam Mor Anta Sali dem Kajoor. Foofu li ñu fa mën a jàngate mooy toog nañ 70 ans ñëwaatuñ foofu. Kon xel day wax ne waaw, Maam Jaara Buso duñ ko mën a dencee ci biiri armeel, duñ ko dencoon fenn sax fu beru ñu mën a wax, waaye ci biiri armeel la nekk 70 ans, 70 at kenn jaaraatu fa teñ mën a identifier barab. Waaye loolu lu yomb a gëm, lu yomb la ci jullit. Biiru Zam-Zam ni mu réere woon ne mër, Yàlla feeñal ko ngir njariñu jullit yi. Kaaba gi réeroon ne mër, Yàlla tabax loo ko waat nit ngir njariñu jullit yi. Tuuba gii nii réeroon mër, Yàlla won ko Serigne Touba ba teg ko ci loxoom. Te Touba du superficie bi moo tax ñu naan Touba, mbóot mi nekk ci biir moo tax ñu naan Touba. Comme Kaaba gi ni mu connecté ak Baytul Mamour, mbóot yu mel noonu moo tax ñu naan Touba. Bu doon Touba rek superficie bi am na superficie bu gën a yaatu, mais li tax mu koy wër di ko wër dafa am mbóot mu ci nekk. Loolu mu réeree woon mu feeñ noonu nag lañ feeñale barab Soxna Jaara boobu ngir nit ñi di fa dem, di fa mën a naan, di fa, ndax nitu Yàlla fu mu tëdd dafa am lu fay dégagé loo xam ne nii kenn mënu ci mucc soo ko ñëwee. Kenn ku ci mën a mucc doo ko boo dikkee dafa am njéggalu Yàlla. Yàlla mën na la fa jéggal say bàkkaar, faj fa say aajo, ba noppi jox la fa yoon yoo xam ne nii mënoo ko woon a amee ci fudul foofu. Moo tax boo gisee ñenn ñi nga xam ne nii boo gisee ñenn ñi nga xam ne dañuy, loolu sax seytaane laa koy jiiñ rek, man bari seytaane laa koy jiiñ. Seytaane dafa am information yu mu am te ñu am, ndax dafa yàgg ak Yàlla. Xam na ne fu ñu suul doomu nitu Yàlla dafay am lu fay dégagé wu loo xam ne nii ku fa ñëw doo mucc, fokk mu affecté la. Loolu la am te bëgg nit ñi jariñu, moo tax mu ngemb yenn nit ñi ñu am idéologie boo xam ne nii dañu naan dañuy toj bàmmeel yee, kenn warut a siyaare ji ay sëriñ ak yooyu. Mbóot mi nekk ci siyaar boobu moo tax loolu enjeu bu ma tax xam la. Defe naa fàttali ko ngeen ñaari catastrophe nucléaire yi ma saam ci àdduna bi, Tchernobyl ak Hiroshima Nagasaki, nga xam ne Américains yi ñoo sànni ñaari bombe ci ñaari dëkk Japon. Benn dëkk bi ñu ko wax Hiroshima, benn bi wax Nagasaki. Ñi ngi ko sànni woon le 6, 7, 8 août 1945. Boobaak léegi 77 ans su ma juumul. Nit dana juddu, docteur yi xool ko, daan ne bombe yi Américains yi sànni woon depuis 1945 moo jeexital ci kii ba mu am laago sàngam. Ndegam bombe moo mën a def foofu lu ko milliards yi ay yoon, moom la wàllu yu di def ci environnement bi mu nekk. Moo tax siyaare ji wàllu yu ñoom ñu teg ci seen bakkan, fekk ci Iblis la jóge rek, moo koy manipuler di ko kii ba mu ñu am idéologie boobu. Waaye lu am am solo la, ngeen bàyyi. Mbokk yi, loolu mooy histoire bi nga xam ne nii ñépp war nañ koo xam te bàyyi ko xel. Li ma ciy jeexale nag, ay point la yoo xam ne nii information la bu may joxe. Xam ngeen ne ci gannaaw mouvement bi ñuy wax Ànd Sàmm Jikko Yi defoon nañ benn proposition de loi pour déposer ko Assemblée nationale pour ñu criminaliser wàllu ngóor jigéen. Ña ko war a gëstu, bañ ko gëstoo ba noppi, daal di koy rejeter illégalement, génne ay lay yoo xam ne nii lëndu jargoo ña ko gën a diis. Léegi nag, gannaaw suba ci dibéer bi, Ànd Sàmm Jikko Yi dafa am rassemblement bu muy def ci Place de la Nation ngir taxaw teewu lañ doon xeex, tey lañ ko gën a mën a xeex. Mbokk yi, ci gannaaw am na coupe buñ fi jëloon, Coupe d'Afrique, nga ñaay la, waaye àdduna bi fekk Sénégal feesoon na del del del. Dama doon jàpp ne sax nit ñi nekk ñu woon Dakar di ko màggal, di ko sargal, ñii di blessé, ñii faatu. Te lu ñu mën a wax nag am xol mënta génn ci foofu. Te coupe bi bu ñu ko jotee ba noppi, ceeb bi du yokk, du wàññeeku, diw bi du wàññeeku, hôpital yi du gën a baax, route yeeg transport bi du gën a baax, mbay meeg càmm gi dara du ci gën a baax. Waaye teewul gis nga ni ñu ko jotee. Lii ñu bëgg a def nag du am problème, du am foofu. Yàlla suñu borom moo ko njëkk a criminalisé. Jàng nañ ci Alxuraan ñun ñëpp: qaala fama xatbukum ayyuhal mursaluun, qaalu inna ursilna ila qawmin mujrimin linursila alayhim hijaratan min tin musawwamatan inda rabbika lil musrifin, fa axrajna man kaana fiha min almuminin fama wajadna fiha xayra baytin min almuslimin wa tarakna fiha ayatan lilladina yaxaafuna adaba alim. Ñun ñëpp jàng nañ ko. Yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaatu wasalaam dafa toog, ñu ñëw ne ko am na mbokki taalibe yu lay seet. Mu ñëw waxtaan ak ñoom, saafonte ak ñoom, di leen berndeel. Ñu ne ko ñun nag duñ lekk, duñ naan, ndax ay malaayika lañ, Yàlla ñu. Ca la leen waxee ne fa maa xatbukum ayyuhal mursaluun, yéen ndaw Yàlla yi, lu doonoon seeni tànk? Ñu ne ko inna ursilna ila qawmin mujrimin, dañ ñoo yónni ci ay nit ñoo xam ne nii ay criminel lañ. Li nursila alayhim hijaratan min tin musawwamatan inda rabbika lil musrifin. Suñ boroom dafa préparé ay xeetu bomb yoo xam ne nii mooy taal sawara. Xam nga jàngoon nañ ci Alxuraan: qu anfusakum wa ahlikum naaran waquduha annaasu wal hijaara. Ragal leen seen bopp. Yaa islam, qu anfusakum wa ahlikum naaran, ragal leen pour seen bopp ak ñi ngeen jaboote ci sawara boo xam ne nii matt ma mooy nit ak ay doj. Doj yeewee nag la Yàlla jël, te doj ga dañ ko waajal ñi nga xam ne dañoo jéggi dayoo ci mbon. Ku nekk ñu bind ci sa tur, doj saw doj war laa faagaal. Malaayka yi loolu lañ wax: innaa ursilnaa, dañ ñoo yónni ñu ñëw ngir faagaagal. Fa axrajnaa man kaana fiihaa minal mu'miniin, waaye dañuy settee ñi nga xam ne bokkuñu. Très rarement ngay gis Yàlla di mbugal di settee. Mbugal ñaare buy ñëw day maasale ña def ak ñi deful. Moo tax ñu naan wattaqu fitnatan laa tusiibanna alladina zalamu minkum xaassa. Ragal leen mbugal, maanaam ñu ragal leen ay, ndax ay bu dikkee du yam ci bopp borom. Waaye ay wee moom bi Yàlla yi andi daf ko yamale ci seen bopp borom. Nga xam ne Yàlla taxé na leen mujrimuun, ay criminel, musrifuun, ñu jéggi dayo ci bàkkaar. Mu teg ca ne wa tarakna fiha ayatan lilladina yaxaafuna azabal alim. Bi ma noppee ma bàyyi ko foofu, mu nekk nag loo xam ne nii da ngeen ci fàttaliku, ak mu nekk waar boo xam ne nii dafiy des. Bu ngeen ragalee mbugal, ñun nag dañoo ragal mbugal, moo tax ñu koy défendre, moo tax ñu taxaw ci suñu kemtalaayu kàttan pour loolu ñu mukk pour ñun de, parce que ñun lii mbooloo mii daje fii nii ci jàkk ji, li muy bari bari ak l'islam yooyu, ñun doon ñu ci dara de. Dañoo fekk koo xam ne nii boo wër barab bi ba barab bi jafe gis, ñu gis ko moom kese, kenn fekku ko ci. Mu sanc fii ci Touba, ci jumaa ji nga xam ne booba liy tegtale ni fi àll la woon ak gaynde dàq na jabaram comme làqu ci gannaaw ci jumaa. Mu tabax ko ba mu toll nii, ñu doon ñu ci dara, dañoo ñëw rek fekk lépp mel. Ñun kon dañoo am droit, devoir ci suñ doom yi di ñëw ëllëg fii 50 at, ñu bàyyi leen fi loo xam ne ni buñ dikkee duñ ne sun maam yi ñoo mujjee woon puso ba mu réer. Danañ ne ah, ñii kat am na luñ fi taxawee ba nga xam ne moo tax tey lii ñu man du jàmm ji ñu mën ko. Ka ca jëkk mooy njiitul réew mi, moom li mu wax mooy moom ci lim xam, loolu kenn waru ko wax ci jàkka ci ay xutba. Waaye loolu moom la engagé, waaye ñun li ñu xam moom la ñu war a wax ci jàkka. Jàkka buñ fa waxul an nahyu, al amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, lan lañ fay wax?
Ma jàpp ne jàkk dañoo war a wax seet li baax wax ko nit ñi ñu jëfe ko, seet li bon wax leen ko ñu moytu ko. Jàkk man jàpp naa ne loolu dañ ko war a def. Ba ca tege tam, imaam yam invité woon ñu ñëw nañ wax it ñoom la engagé. Engagé wul benn imaam, engagé wul sëñ Abibou Diop bi, engagé wul Cheikh Mouhamadul Mourtada, engagé wul beneen imaam ci Touba wala beneen imaam ci benn dëkk. Ñoom rek la engagé, entre guillemets ay imaam. Ñeneen ñi nga xam ne itam dañoo am ak ragal ba soo boo tuddee question boobu rek ñu am luñ ci wax wala luñ ci ñoom loolu la engagé. Ñun li dañoo jàpp ne nekkuñu ci compétition, ci mission la. Mission boobu nag da nga cey dem rek fam yam nga xam ne foofu la yam, waaye doo ci yokkat mukk. Yàlla ñu Yàlla may dégg ak topp, boole ñu ci ñi muy wax allazina yastami'una alqawla fa yattabi'una ahsanahu, tam tàgg leen ca mujj ga ne ulaika allazina hadahumullahu wa ulaika humu ulul albab. Te bañ ñoo boole ca ñami wax ne wa minhum man yastami'u ilayka hatta isa xaraju min indika qaalu lilladina utul ilma maada qaala anifan, te xas leen ca mujj ga ne ulaika alladina tabaa allahu ala qulubihim wa tabau.